Baay Ibrahima Jaw Noreyni, ñun waa diwaan ñoo lay tàggal ku tedd ki. Kenn umpalewul ni sa yitte yépp Xaadim Rasuul la, te gëm nañ ni it dangay borom wusul. Ku dëkk Louga ràññee na la ci liggéeyal borom Touba. Waa Jeewal duñu weddi lii may wax ndax xam nañ sa tolluwaay ci Ahmadu borom Touba. Sëriñ Toubaay ki ñu jox ndam Jeewal firnde la. Daan na fa seytaane jële fay ndam te it lu wér la. Ràmmu àddunaa ko tax a jóg, lii waral tukkeem bi. Te it ñibbiseem naatal na réew mi moom liggéeykatu nabi. Sénégal nag dafa jot ñu maase ko xam, ngir moom dafa romb boroom xam-xam. Ku xam ci réew mi Bàmbaa tax nga xam, ku amit ndamam yee la amal. Kon nañu gëstu moo di kan, te it ku mu xamal di nga raw, wóor na borom Poroxaan. Man Baay Ibrahima Jaw Noreyni dinaa la liggéeyal te lay tagg, ndax yaa ma jaral jóg te it dangay sama sang. Maa ngi fii Louga ci sa tool yi di Jeewal, ànd kook Sëriñ Kodde mii nga fal ci Jeewal. Sab liggéey rekk mooy lu ñu ñor, te it mësuñu cee sonn bay tàyyi ndax moo ñu ñor. Jël naa Noreyni seede ci lii may wax, ndax moo ma teg fii te it daf ma ko wax. Santaat naa Mbàkke, santaat ci ay tagg yii Cheikh Ahmadou Kara digle, ndax dañu laa war a tagg. Jërëjëfa teeti Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.